Kër gu fees dell moo ko tax a génn Baye Kandji. Association ànd taxawu Madiyana jël ay matukaayam. Serigne Bàcc Seen ànd ak Serigne Moustapha May ak seen ndongole Mourtada Gaye surga Madiyana, ñu dem ci terrain bi. Kër Baye Kandji moom ndox mi daanaka guddaay bi matoon na 70 centimètres, yaatuwaay bi daanaka mën nga ni 20 mètres carrés la. Kër gi mu jàkkaar lool naka noonu, kër gi nekk ci sowwam naka noonu, muy ñetti kër yu fees dell akum ndox. Waaye équipe wàll bi amal ci ay taxawaay yu am solo, andi ay jumtukaay, ñetti machine ànd ak carburant bu doy sëkk, 20 litres carburant, ñu yendoog moom nekk ci machine yi di génne ndox mi li wàcc lee ci jàppandalu Touba ca kanam ak mairie bu Touba ngir ñu mën a amal liggéey bu am solo bi. Commission wàllu bu Madiyana di wéy di génne am ndox. Jamono ji ñoo ngi ci mois de octobre, diggante 13 ak 14 ñuy amal liggéey bu am solo bi ngir génne ndox mi ci biir kër yi, muy taxawaay bu am solo. Association ànd taxawu Madiyana, defar sunu gox mooy sunu yitte.